Voilà, dañuy ñëw ci xibaar bi nga xam ne ñi nga xam ñoo di waa Express yéenekaay quotidien ñoo ko daal di rek bind, di accuser ki nga xam ne moom moo di Guy Marius Sagna. Ñoom nag li ñu bind mooy que ni Macky Sall, Guy moo wax ne que Macky Sall veut l'accord de Ousmane Sonko pour reporter li nga xam ne moo di la présidentielle. Mu nekk loo xam ne, Assane, doy na waar, ndax yi léeg kàddu ñu yëkkati ko ne ki nga xam moo di Guy Marius Sagna moo ko wax. Noo ko jàngatee?
Waaw, am na solo Didi. Ñu ngi santaan ñi ñuy bàyyi xel ñëpp, rawat ñi ànd ak ñun ci commentaire yi. Journal bi bu fekkee ne dafa bind loo xamante ni na Guy Marius Sagna moo ko wax, te Guy Marius Sagna mi ngi fi chaque jour mu wax, mi ngi yore téléphone am it chaque jour mu tewit mu bind. Kon nag buñ nee journal bi yaa bind rek xëy génn, dañuy jàpp ni journal bee wax ba ñu gis lu ko dindi. Bu fekkee ni journal bi li mu bind mu ne Guy Marius Sagna nee na président Macky Sall bëgg naa dàq élection yi, waaye da ciy waxtaan ak Ousmane Sonko, bu Ousmane Sonko nangoo rek ñu dàq ko. Loolu bu dee noonu la demee, président Macky Sall bu Ousmane Sonko nangoo bu nanguwut mën na koo dàq. Bu nangoo ak bu nanguwut mën na koo dàq ba saa bu ko soobee rek mu indiwaat ko, ndax dana xam ne kon waxut waxi constitution, waxut waxi lu ñu tënk, waxutuñ waxi kàddu, waxutuñ waxi askan wi nga xamante ni ñoo tax moom président mu jiite ñu, mais waxi ñoom ñaar ñoom ñaar la mook Sonko. Te wërta demee noonu. Yaakaar naa ni journal bi muy bind loolu sax waroon naa xoolaat bu baax. Bu dee Guy Marius Sagna ko wax loolu mu wax, waroon naa xoolaat bu baax kàddu yooyu nga xamante ni Guy Marius yëkkati na ko daal di koy wax. Ndax réew mi tollutul foo xamante ni dañuy diil wala dañuy nangam wala dañuy nangam. Yaakaar naa Ousmane Sonko bis bu demoon ba nekk fee, xañ na bu nangu woon loolu du àgg fee. Comme que nag dem na ba àgg fee ba tànn mbërëm ba teg ko, yaakaaruma ni dana nangu naan ko kon dàqal après ñu waxtaan, déedéet. Te président Macky Sall amut ak problème si problème mu dàq mook Sonko yooyu, déedéet. Bu fekkoon dañ ne mi ngi waxtaan ak opposition bi pour dàq, wala mi ngi waxtaan ak askan bi pour dàq, wala mi ngi xoolaat constitution bi pour dàq, su boobaa dinañ si mën a bàyyi xel. Waaye daal li mu wax noonu, li journal bi bind ni Guy Marius ko wax daal, Guy Marius wax jooju suufee na lool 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 lool, te du wax joo xamante ni duñ war a wax si penc mi la. Gis nga élection yi, xawma da nga si am élément wala déedéet. Élection yi doonatut élection yoo xamante ni dañ ko war a dàq, ndax dafa xat, dafa xat. Bi nga xamante ni waaj nañ di nax naan dañuy joxe fichier ba, booba lañ waroon a wax ni fichier bi kat mënatuñ koo joxe ndax problème dafa am, dañuy régler problème bi. Mais mënoo joxe fichier, joxe nangam, joxe nangam, ñuy wax lépp ñuy def, dem tiire wax fi ñuy wotee ba ñëpp jëli seen carte yi, bañ ni suba la élection yi di campagne bi tàmbali, ñuy wax waxi dàq. Képp koo xamante ni taxaw na Sénégal di wax waxi ne nañ dàq élection yi, wala ñaar ñi bu ñu jubóo ñu wax dàq wax élection, sa bopp a tax ngay wax. Sénégal ñoru la, kenn ñoru la. Élection yi fi mu toll nii doonatut élection yoo xamante ni dañ koy mën a dàq si lenn. Bu njëkk la nag mënoon nañoo waxtaan daal di koy dàq, waaye fi mu ne nii bay wëy na mbuus. Li des mooy kenn ku nekk li la war nga def ko si élection yii, ñu woote jàmm, dox jàmm, def jàmm, ndax dëkk bi fi mu ne nii jàmm am na fi. Bu dee dafa am ñu am problème, nañ lijjanti seen problème. Bu dee candidat yi dafa am ñu si am problème, ñu am problème nañ dem toogi, ñu amul problème daal di dem. Mais waxi dàq élection, képp kum génn si sa gémmiñ, complexe nga ak président Macky Sall.
D'accord. Alaaj kii oustaz, ana ban jàngat ngay teg ci li nga xam ne loolu la Assane wax? Ndax nag gaw ma ni li nga xam ne moom la Guy Marius Sagna wax moom war a nekk loo xam ne Macky Sall dina ci comme ça naan accord ki nga xam ne moo di Sonko lay xaar pour dàq élection. Est-ce que loolu déggable na sax, oustaz?
Jërëjëf soxna Didi, ci baat bi nga wax ni est-ce que loolu déggable na, muy baat bu am solo. Li ñu njëkk a lijjanti mooy, Assane, ndax Guy Marius moo wax? Jar naa lijjanti.
Journal yi dañuy bind rek.
Waaw.
Te ñi ñuy bindal ñi ngi dund. Man moom kuy dund nekk Di wax di bind, boo weddiwul rek damay jàpp ne yaa wax.
c'est ça, waaw. Waaw, kon loolu jar na lijjanti, ndax Guy Marius Sagna moo wax loolu, muy benn. Beneen bi mooy journal bi nga xam ni bind na ko wax ni Guy Marius moo wax. Il faut Macky Sall dina pousse élection yi, waxtaan ci ak Sonko, ñoom ñaar ñu waxtaan. Bu Sonko d'accord, déggal, bu Sonko d'accord, Macky Sall pousse élection yi.
mu pousse élection.
Xam nga moo tax may wax ni su fekkente ni Guy Marius moo ko wax moom, bàyyi sax nañ ko teg ci taabal ji. Guy Marius wax na lu rëy, lu ngand, loo xam ne waru koo wax. Ndax nit moom boo koy dimbali, boo ànd ak moom ci muy neex, soo koy dimbali, soo déggee loo xam ne wax na ko te wax ji jaarul yoon, da nga naan ko li nga wax ni jaarul yoon. Su fekkee ne ni Guy Marius Sagna moo wax loolu laa wax, Guy Marius li mu wax jaarul yoon, teguwul ci yoon.
Nekkul ni parce que bu boobaa sax, bu boobaa day nuru di yàpp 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 sénégalais yi.
Élection sax du noo xam ne dañuy jékkee
Coono gi ñu nekkee lañ bëgg coono gi jeex.
Une bonne fois pour toutes.
Sénégalais yi dañoo sonn, dañoo sonn ci élection yi bi mu waaj ñëw, yi fi am parrainage bu dul jeex, coow lu bari bi, warante bu bari bi, histoire bari bi. Loolu Baye Assane dafa war a jeex. Te xam nga lu tax mu kañ lay jeex? Moo ñu song élection le 21 février. Kuy gañe gañe, ku ñu gañewul nga toog jàpp sa ñàmb. Réew mi am jàmm, ñu amaat beneen facette, ñu amaat beneen posture, amaat beneen profil, ndax nit ñi mën a nekk ci seen jàmm ak seen salaam. Nekkul ni Guy Marius li mu wax ni Macky Sall day waxtaan ak Sonko, te man loolu neexul dégg ci sama nopp. Moo tax sànq bi nga nee wax ji est-ce que déggable na, muy loo xam ne lu jar lijjanti la bàyyi, ndax wax ji neex naa dégg sax ci nopp. Il faut que Guy Macky Sall waxtaan ak Sonko, après ñu pousse élection yi. Non seulement bu dee Guy ak Guy mi ma xamoon moom, terme de communication bi nekkuloon ci moom.
Baye Assane wax na ko sànq, nee na bu fekkee pousse rek du xaar Sonko pour pousse élection yi.
Waaw, xaw ma ko woon ci moom. Parce que Guy guerrier la, Guy jàmbaar la, révolutionnaire la, nit ku gëm boppam la. Damay wax nag te Yàlla tax, parce que loolu laa xamoon ci moom. Ba tey jii ma dégg lii, moo tax ma ni est-ce que Guy moo ko wax, est-ce que ndax nii la ko waxee. Journal yi nag dañuy bind, ñoom lu seen journaux jaare rek moo leen ñor, nañ ko bëggee moo leen ñor. Mais des fois nag génnee information, parce que yabaate du wees ñu fomm élection yi de.
Mais dañuy yokk nag waaye duñu sos de.
Waaw, gi élection yi yabaate weesootul ñu ne dañuy fomm élection yi.
Kilifa yu bëri ñu ngi siy dox de pour.
Yow loo xam ni dañu ni bu ñu xëyee tey ci guddi gi wala suba la wala tey la.
Tey si guddi.
Xam nga loolu tey jii, tey jii, tey jii Ci guddi Baye Assane, ñu ni tey jii suba incha Allah la campagne bi tàmbali.
waaw.
Sénégalais yi nekk ci ñu bëgg leen a yóbbu ci benn réseau boo xam ni problème élection yi nañ ko poussé. Yóbbu ko ba kañ?
Ba jëmmi jamono.
Ba jëmmi jamono. Ah, mais dañuy waxtaan.
Jëmmi jamono.
Loolu su boobaa xam nga nag du ma la ko nëbb, ñun suñu politiciens yi dañuy wax ne dañuy indi ay systèmes yu bees, dañuy indi ay affaires yu bees, mais or que ni ñun suñu maanaam société sénégalaise bi, respect bi am ci ñoom sax jox ñu leen ko.
Ku ci mel ni Thérèse Faye moom nee na nañ ko pousse d'ici fii ak 6 mois.
Xoolal kii. Kooku xoolal Thérèse Faye fu mu génn moom tam.
Ak suñu baay Ahmed Khalifa Niass it.
Waaw, xoolal.
Lu mënta ñàkk la ñu pousse élection yi.
Xoolal góor gi tam fi mu génn moom tam. Léegi nag loolu nan noo koy tuddee? Nan nga koy tuddee? Moo tax tam am na loo xam ne ñun askan wi ñoo ko moom. Sénégal moo ko moom. Rek waaye politique yi, les politiques, rek waaye dimbali leen ñu ci li nga xam ne ñun ñoo ko moom. Ngeen bokkook ñun. Suñu élection jàpp nañu ko le 21 février la ñu wax, mais nañ ko def mu jeex, après ñu pousse passe bi, Sénégal amaat beneen profil, kii toog toog jéem a seet nu mu organisé.
Incha Allah.
Waaw, man daal loolu laa ci xam.
Ajaratuma jigéen, dikkal ci loolu.
Waaw Didi, wax dëgg Yàlla, Guy Marius Sagna de ku ko xam-xam ni combattant la moom wax dëgg rek a neex Yàlla suñu borom. Tey jii nag suñu xëyee ñu ne journal.
Ki nga xam ne moo di Express yéenekaay quotidien.
Express yéenekaay quotidien moo bind ne Guy Marius Sagna moo wax ne Macky Sall bu bëggee lay xaar pour lii, pour pousse élection yi. Guy Marius wax na, waaw, man liir naa ko, wax na, mais li mu wax ak li journal bi bind dafa day mel ni comme si journal yi dañu bëgg li ñu li Alaaji doon wax di wax ne am na ñenn ñoo xamante ne nii dañu bëgg a dugal ci bopp sénégalais yi que ni forcément report dafa waa am. Léegi nag il faut ñuy jéem di ko insister, di insister ba jël nit koo xamante ne nii depuis ñu xam ko ba tey day combattre. Assemblée nationale, dinaa si ñëw. Assemblée nationale moom chaque jour li muy xeex mooy di légiférer au nom du peuple. Ma lire ñu Guy Marius Sagna mu ni dafay jox conseil président Macky Sall, mu ni kii, waaw d'accord, ma lire. Mu ni député bi mu ni: si j'ai un conseil à donner à Macky Sall, c'est de lui faire très attention. Ousmane Sonko qui n'est influençable ni naïf et qui ne trahira jamais le peuple et ses milliers de détenus politiques yi nga xamante ne nii ñoo nekk ci biir prison yi. Mu ni Sonko xalaatul mukk di trahir askanu Sénégal. Mu ni su fekkee ne président Macky Sall dafa bëgg élection yi ñu repousser ko, peut-être accordu Ousmane Sonko la bëgg, mais nekkul di moom moo wax ni forcément il faut mu waxtaan ak monsieur le président de la République pour élection yi ñu mën ko reporter. Mu ni beneen conseil bi muy jox président Macky Sall, moom Guy Marius Sagna, mu ni Na def très attention, ndax reporter élection yi mooy loo xamante ni nii lu munul nekk la. Nee na nag ñoom dinañu faire face ci loolu. Mu wax ay kàddu yoo xamante ne nii ça n'a rien à voir ak li journal bi bind. Dernière kàddoom bu ma dégg mu wax ko, mu ne carrément ñun campagne yi daanaka suba lay door, ñoom nag dinañ ko campagne comme ni mu waree, puisque seen candidat mi ngi ci biir kaso bi. Nee na ba dimanche 25 février ñu fal seen candidat muy Bassirou Diomaye Faye, yóbbu ko palais de la République. Mais waxul ni ne forcément lay xaar. Mu ni moom daf ko jox, daf ko jox, daf ko jox, daf ko jox. Waa d'accord, dinaa ko ñëw. Source yi ma ko jëlee mooy Dakar Matin.
Fi mu jëlee xaj na fi la journal bi jëlee.
Fa la source bi
Journal ba.
Non.
Fa la source bi nekk.
Dégg-déggam.
Waaw.
Dégg-dégg bi ma si am man.
Dégg-dégg bi
mooy que ni.
Te Dakar Matin nga ko jëlee.
Waaw, mooy que ni Guy Marius Sagna àndul ci report. Nee na moom dañuy dem campagne, dañuy dem votel le seen candidat bi nga xamante ne ni moom la ñu samp, Ousmane Sonko sampal leen ko, moom la ñuy samp. Kon donc parfois yenn journal yi bind loolu, c'est juste pour genre bëgg a sol Sénégalais yi que ni forcément report war na am, te loolu.
Amul dégg-dégg, amu si dégg-dégg.
Dégg-dégg même loolu, gis nga yow, xam nga yaa ngi toog di wax ne yenuwul sax maanaa.
Yenuwul maanaam.
Kon donc lu yenuwul maanaa ci sa ay nopp, munoo ko gëm si benn journal bu ko bind. Assane Mesere, nañu waxante dëgg. Guy Marius Sagna nekkul ci loolu. Ñoom nee nañ du ñu ànd ak askan wi ba toll tey jii nii ñu ne kam élection yi desul daanaka lu dul 25 jours. Ah, ñu ni dañuy dem waxtaan pour des reports. Report kay ñi ko bëgg ñun ñëpp xam nañ ko, on est témoin de tout ce qui se passe ici dans ce pays. Loolu amul werante, peut-être du ñàkk ci kanam di nga ci ñëw, mais gii moom xeexam ñëpp xam nañ lan la. Légiférer au nom du peuple.
D'accord.